Internet yi bàyyi xel SBT, amaan nañ mbégte ak kontaan te ñëw fi Géejawaay seet si xale, seet si ndaanaan ci gox bi nga xam si ni fi la dëkk, muy Cheikh Super Diamono. Jógee nag ci journée bu mag digganteem ak ki nga xam si ni moom mooy Ziza, nekkoon combat boo xam si ni combat bu bëri coow la, nekkoon ñaari ndaanaan. Waaye li may wax surtout ni ko Père Max di waxee rek, ñaaree dugg mais benn ay génn. Keroog Yàlla Cheikh Super Diamono la àndal. Cheikh, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, bisimilahi rahmaani rahim, bisimilahi rahmaani rahim. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli si yonent bi, di sant suñu waajur bu baax a baax a baax, di sant suñu yaay bu baax ak suñu maam. Ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ñaanal suñu pap Mor Fadam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal aussi suñu pap Béri Sey fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal suñu yaay Tata Marème, Yàlla bàyyi ko fi, bàyyi ko gudd fan ak mboolum jullit. Xam nga, di nuyu Xaadim sama papa, di nuyu Laay Gourance Baba Maal, xam nga, nuyu aussi Modou Guissé, di nuyu Abdou sama rakk Abdou, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di nuyu Maam Jaaro aussi, xam nga, bu so baale assurance. Waaw, di wax gars yi, xam nga, kuy wut assurance bu wóor na nga jaar fii. Waaw, bu so baale assurance, boo fi jaarul jàppal ne assurance bi ngay wër doo ko am. Assurance bu wóor daal ko bëgg na ñëw fii, yaa ma gën a xam, bu so baali assurance. Waaw, boo ñëwee ba deux voies notaire yi, boo laajtee bu so baali assurance ñu wan la ko. Waaw, di nuyu sama papa président bu baax a baax. Waaw, di nuyu aussi waa Géejawaay, ah, axlu Géejawaay, di la nuyu yow sama papa, sama xarit.
SBT Média, seen émission Seeti Mbër. Ginnaaw bi nga xam si ni gunge nañ leen ci journée bi diggante Cheikh Super Diamono ak ki nga xam si ni moom mooy Ziza, grand combat bi doxoon ci diggante Taqe ak Pape Ndoye. Mu nekkoon lamb joo xam ne Jam Production moo fa jaaroon ak équipe bu mu àndal yëpp, muy ñoom Mor Diouf, ñoom Mor Parcelle, ñoom Xaarim Anta Seck, macha Allah. Sa diggante ak Ziza coow li bëri woon, nga ne woon nga yàgg a wax ne maam moo la njëkk a jooyloo ci làmb, moom mu ne da ngaa daan rakkam. Mu nekkoon combat boo xam si ni maanaam la revanche par procuration la woon ci biir.
Waaw, combat bu neex, parce que kon li nga ko waxee, Ziza bi muy daan Mandela boobu man bëréew ma, boobu man booy laa, damay dégg, boobu man xale laa, bëréew ma, ma jooy, ma jooy wax dëgg Yàlla. Xam nga, bi ñuy bëree Pambaay aussi boobu dugguma si làmb. Après nag la ñuy rayante rayante ba bëreeg ay Boysil, muy rakkam bi muy wax, rayante rayante aussi ba dem ba waaw am gëm-gëm nañu ne ñu kii dañuy bëreeg moom. Waaw, noonu la demee.
Diggante Ziza coow li bëri, ah, dégg nga sax sortie mujjee def mooy na nga ko dépassé te bu doon benn fan moo la ko magee. La ma waraloon loolu, coow loolu?
Waaw, xam nga Ziza suñu grand la, mbër la, ndaanaan la, grand frère bu baax la aussi.
Kon tey yaa ngi doog a nangu ne grand frère la, grand frère bu baax la, yaa ngi doog a nangu loolu tey.
Waaw, mais bien sûr, parce que Ziza, xam nga, wax yi mu doon wax, man dama ko waxoon ne ko yow amoo taalibe, da nga ñi nga dëkkal, xam nga, nee nañ amoo respect. Moom loolu la jàppoon ne man dama ko wax wax bu teggi ne, mais man du ma wax benn nit wax bu teggi ne. Moom moo toppoon.
Su ma déggee loolu bataille psychologie loolu.
Waaw, mais làmb, xam nga, làmb lu si nekk am na. Làmb da ngay noo mën a def ba yàq ki ngay bëreel moralam, da nga koy def loolu la. Mais man kenn xamee ma si yara diku. Ziza Baay Faal la, ndaanaan la, borom baax la, na ko gars yi gën a joxaat cër ndax ndaanaan la.
Sa diggante Ziza, arbitre bi sifflé na, nga commentaire combat.
Waaw, Ziza arbitre dafa sifflé te tamit dañoo bëree conseiller suñu yaay aji, ñu koy nuyu depuis sañ-sañ, yaa aji, di nuyu rakam pap, di nuyu waa sañ-sañ bépp. Mu conseillé ñu nañu Ziza arbitre bi sifflé da ngay jiital sa pied droite, noonu ngay bëree ak moom ba mu yaakaar ne foofu la nga indi pied bi ngay bëree. Ñu bëree loolu, mu ne da nga koy taxaw xaar, taxaw xaar ko, bu demee ba ñëwul nag jëm kaa dóor sonk jàpp def lu wóor, di nga jël ay coups yu metti, mais jàppal ne action yoo def rek Ziza incha Allah dina daanu. Te loolu lañ bëree, dañoo taxaw xaar, gis na Ziza mi daa pare pour xeex, ñu nax ko daw jàpp ko, ñu jàppantee mu topp dóor yi, dóor di dóor dóor, encaissé naa ay coups yu metti, coups yu metti laa encaissé yoo xam ne amaana beneen mbër bu ko encaissé woon mën nga jaay sa combat, mais teewul ñun fi ñu jàpp baax na. Xam naa ne incha Allah man dama koy daan, man xam naa loolu, ndax kuy kontaan ay njaga doole, ay mbaytin, xam nga, ah, ay ñeneen ak ñeneen, jàpp naa ne ay Ziza yi làmb bu ñu waroon a aw si moom la rek, mais ñun suñu bët teguñu ko foofu.
Ay coach ngay lum nekk fii, ay yeneen coach, nga ne ma sa taa aji moo la wax ni ngay bëreeg Ziza.
Waaw, parce que sama ñaankat la, daf may wax ma koy gis. Ma Maamoor daf ma ne ma nii ngay def ak nii, te boo leen tollee fii lii dina am ak lii, yaa aji. Waaw, man damaa dégg ndigal quoi. Waaw, ba si bopp bii nii moo ne ma naa ko génnee, ma génnee ko. Waaw.
Noonu kon SBT Média di ngeen combat bi diggante Cheikh ak ki nga xam si nii moom mooy Ziza, conseil bi nga xam ne moom la bëree. Mais pourquoi ñu gis Cheikh benn yoon nangul xeex ci làmb ji, la moo waraloon loolu?
Waaw, parce que yaa aji moo ma conseillé loolu aussi, parce que nee na ma carrément boo xeexee moom bëtt la am ak daw takk la. Waaw, léegi moom Ziza li may nekk suuf yëpp moom mu ma bëgg a tuusi ay coups pour su ma siggee mu jéem a aw samay flanc. Waaw, te ñun ay maga ñu yar daal. Waaw, mënuñu bëre de, mais am nañ tuuti lu ñu xam si bëre, waaw.
Yàlla may la ndam sa diggante Ziza. Cheikh, bi nga ñibbisee fii keroog, parce que boo xoolee ñëw nga sa diggante ak Mori Cargo, bi ngay génn sa kër nga am blessure, yëgoo nga dem ba àgg ñu jël combat bi jox Mori Cargo, ku nekk dem, coow li bëri, nga jóge fi ñëwaat sa diggante capitaine Dina bu Yoof, nga ñëw Cheikh bëriwul xeexul, làmb ji jeex, mu metti. Tey nga toog ci deux combats, tegale deux combats, deux victoires, ñaar koo xam ne si nii ñëpp dañ ne woon mu Cheikh mënu ko daan, muy Mamor, di ko nuyu de passage, di champion, di gaynde, borom Fass Mbaaw, di ko nuyu bu baax a baax a baax. Moom nit ku baax la, suma xarit la, wax dëgg Yàlla du làmb ah. Waaye di nuyu waaye Ziza bi nga xam si nit ñu bokk Pikine, muy ndaanaan moom it def làmb ci lu nekk, nangoo bëreeg yow. Mu nekk ñaari combat yoo xam si dañ ne woon Cheikh, benn bu nekk dañ ne woon Cheikh amu ci sens, suñu borom may la ci ndam bi nga ñibbisee fii géej waaye keroog.
Waaw, loolu sant Yàlla la, parce que man mooy li ma la wax rek, Ziza Mamor Baye Fall la, borom baax la. Bi may bëree moom nee naa la damaa jël sama kase sax pour dolli ko pour bëree moom, parce que ñun nee naa la làmb siiw bàyyiwuñu si, dañoo bëgg a nekk champion. Buñ leeroon ne làmb duñ si nekk champion, dañ koy teel a bàyyi dem Europe dem liggéey ji. Kon ñeneen ñi ni ñuy def mun nañ ko, suñ neexoon suba duñ si fanaan su si Yàlla àndee, mais dañoo gëm ne làmb dañ siy nekk champion. Man nee naa la ñi may kontaagal, gis nga ba may bëreeg Boysil, Pape Mbaye sama mbag, maa ngi koy nuyu au passage. Pape Mbaye dafa ñëw ba si man ne ma kenn du ñëw na di wax Pape Mbaye ak Boysil, damay dégg te yow boo ma jàppee dañ may téye di ma daan. Kon jàppal ne Boysil yaa ko mun fop. Man ñi may kontaagal xooluñu samay adversaire. Est-ce que yaa may dégg? Boo ma gisee nag ak sama nekkuma mbër yi nga xam ne dañuy dem salle, faralu ma salle lu bëri, man physique laa xam, contact din. Boo ma gisee mën nga ma xeeb, mais bu ñu nee rungum daje chaque jour ma wax la ko dégg la, non lii fooguma ko woon si diw. Waaw, bala ñoo xam sama bëre dëgg nañ ma jox si ponkal yi, waaw.
Waaw. Mais c'est-à-dire que mbooloo bi ñu naan gis Cheikh Super Diamono avant muy jël Mori Cargo, avant muy jël capitaine Dina, mbooloo mi fi doon nekk ah. Est-ce que keroog bi nga jógee sa diggante Ziza, parce que bi nga jógee sa diggante Mamor am na lu fi nekk, sa diggante Ziza bi nga ñëwee?
Waaw, mbooloo mi ñëw na stade Iba Mar, ñoo fa ëpp mbooloo keroog, mais nga li ñuy wax rek jàppale des. En plus Iba Mar dafa sori, Iba Mar dafa sori si ñun, parce que boo xoolee ay oto rek di nga jël ay lu mot presque lu mot 200 000 ay oto ay aller retour, kon dafa metti. Te ñun amuñu ñuy jàppale yenn yu bëri yi, am na ñu ñuy jàppale nag, mais pas yenn mbër yi nga xam ne dañuy am ku leen jëndal ay cinq blocs. Man déjà sama combat passé man maa jënd sama xaalis bi ma fay 400 000 ñaari bloc, xam nga loolu metti na, te maa koy may samay supporters, xam nga. Mais gars yëpp incha allah, parce que boo xoolee keroog Iba Mar li des si buntu bi moo ëpp li dugg. Billaahi, moo gisee ñu nii du ma bàyyi ma fen, moom moo yor samay billet, moom moo yor organisation bi, li des si biti moo ëpp li nga xam ne moo dugg si biir. Mais loolu lépp sant Yàlla la, ñu dañuy ñaan Yàlla bu ñuy amaat combat sax bëree arène nationale bii pour gars yi gis li ñuy topp.
Mu mel ni que yow yaa ngi xëccu arène nationale, mais arène nationale neex lay goo fa. Iba Mar moom sori na, noo defal ndànk rek, Iba Mar sori na, mais Iba Mar moom mos nga fa mosaat fa, te Iba Mar dafa mel ni Iba Mar jig na la de.
Arène nationale li ma fa def benn mbër defu ko fa, xanaa xamoo loolu. Kii waay Giro Seras ñaari yoon laa ko fa daan si benn tàkkusaan. Waaw, Scorpion ñaari yoon laa ko fa daan si benn tàkkusaan. Li ma gën a neex arène nationale laa ko amee sama premier grand combat. Arène nationale aw ma fa dara lu ma métti, amaana kon ndogal ma war a bëre bëréew ma, xam nga ma ñëwaat perte fa par avertissement. Waaw, mais lamb lamb la, man fii lamb bu ñu ko tegoon fii ba Mali jàpp naa ne def su ma fa bëree damay daan.
Tey combat soog yi nga xam ne ni yëpp dañoon xaar Cheikh Super Diamono ñëw confirmé sa diggante ak Mori Cargo, Cheikh nga ñëw passé à côté. Yaa ngi dégg ñu ne sa diggante capitaine Dina, ñëpp na Cheikh mooy xale, ah Cheikh moo war a def lépp, ñu ñëw kenn xàmmiwut Cheikh. Moo tax ma ne la arène nationale boo bëggee dëgg-dëgg Cheikh, combat yi ñu doon xaar dëgg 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 arène nationale neex la woo fa. Tey combat soog yi nga xam ne dañ ñëwoon doo ci génn, Nga dem Iba Mar, Iba Mar moom macha Allah. Ah, man de su ma doon Iba Mar rek laay bëree woon.
Waaw, mais arène nationale tojol nañ fa nag, dem nañ fa def ay affaire, pare nañ fépp. Ñu instant yii tollatuñ fu ñuy defee si làmb erreur. Parce que dégg nga ma, lépp dañuy gis mbooloo, gis beneen Cheikh Super Diamono. Voilà, dox dem. Te laa la wax, incha Allah, instant bi duñ jël combat bu jege, dañuy xool fi ñuy taxaw bu baax, jël combat bu baax, ut kese bu baax, waajalaat suñu bopp si lépp nag.
Parce que man for naa ci guddi gi gars yi ñu ngi lay woo di la wax ay adversaire, ku ci mel ne kan ak kan?
Waaye bëri na ñi ñuy woo. Man ku ma woo dama naa la nekkuma sama kilifa bopp, woo leen prési wala ngeen woo sama ménagère. Mais ak nu mu mënti demee rek, man instant bi tollootuma fu may yàkkamtee sama làmb, parce que damaa daan ñi nga xamante ne ñoom ñoo tegoon si làmb instant bi. Ah, dañuy waxante dëgg, Mamor ndaanaan la, 6 ans la toog daanuwul. Waaw, ma ñëw daan ko ama bon manière. Ziza ñëw daan ki nga xam ne suñu génération moo si ëpp doole, muy Petit Niang. Ma ñëw téye Ziza daan ko nu ma neexee. Kon man am na loo xamante ne maa ngi ko def si làmb, te musuma bëre combat bu yomb. Yoo xam nga li may wax, 14 combat laa bëre. Avant yi may bëre sax, samay combat musta yomb. Damay jël combat sax, samay entraîneur kii du ma bàyyi ma fen, naan ma waroo jël combat bi, ma ne ko incha Allah damay am ndam, te noonu lay demee. Ah, kon li ma la wax, champion lañ bëgg a nekk. Mbër yi nekk ci kaw nañ ñu may loxo, parce que léegi grand contre petit la.
Sa diggante mu nekk si ñaata combat?
Boobu moo nekkoon sama 15e combat, xaw ma 14.
Victoire?
Am naa 11 victoire, trois défaites, waaw.
Kan ak kan la daan fi ne ni mooy?
Capitaine dina mooma daan, Abou Ndiassé, Fourière bu Grand Yoff, waaw.
Léegi sa diggante ak Mori Cargo moom, sans verdict lañ ko mujj.
Boobu sans verdict la, bi waa CNG kiiwee sa bëréew ma bëreewaanu ma, sans verdict la.
Léegi Cheikh, fu mu jëm?
Waaye instant bii nii am na promoteur boo xam ne, xam nga man bëgguma jël lu nooy, bëgguma woon sax tudd tur, mais sama président moo ne ma defal nii. Keroog am na promoteur bu dem seeti Laay Goote bu Thiès, mais man Laay Goote pare ma woon sax pour bëre moom. Man magam Modou Anta laa bëggoon bëreel, may dégg. Mais ñun nañ bàyyi naxan tey, parce que da ngay gis fii ñu dem seeti adversaire, après mbër mi génn télé naan dañ koy mbër yi dañ koy daw ak yu kenn xamul. Man Laay Goote, man maa ko war a bañ, mais moom waruma bañ. Yow xam nga logique gu làmb. Tëkku ma ko de, soxlawu ma ko sax. Buñ indiwaatoon combat bi suba, soxlawu ma ko. Modou Anta laa bëgg a bëreel, parce que dañ ko dem xooli, moom mu bëgg combat jànk, man ma bëgg combat jànk. Kon moom mënoon nañoo waxtaan ak moom, mu juboo ak moom quoi. Mais bu ñu leen xooli ñuy def ay affaire la di wax ay yoo xamante ne après dañuy génn ci média bi naan dañuy dem seeti kii mu daw, dañuy dem seeti kii mu daw. Man combat bi yàqoo ci man, waaw.
Xam nga Laay Goote mi ngay wax?
Soxlawu ma ko xam sax. Xam nga tax soxlawu ma kaa xam? Parce que du ma ak moom, maa magam la. Modou Anta na ñëw ñu bëre su bëggee combat bu neex.
Est-ce que xam nga ne Laay Goote kenn du ko fekk Thiès?
Déggoo ma, man du ma benn bëree ji Thiès. Man fii laay bëree Thiès, bëree ma fa. Fii laay bëree.
Da ngaa tàppat Laay Goote, Cheikh yi.
Combat bi fii lañ ko bëggee woon. Non.
Fii lañ ko bëggee.
Waaw, man du ma mbër boo xam ne damay génn dem di bëre ji. Man tollootuma fu may nekkee di jaay sama bopp. Làmb xam na ma. Ñëpp xam na ma si làmb.
Fi ne yow combat bi buñ ko bëggee, bu ko waa Thiès bëggee, parce que Sidi Diakhaté mi ngi Thiès, bu ko bëggee Thiès.
Bu ko bëggee, buñ ma fayee xaalis bu bëri, xaalis bu ko jar, damay bëre, loolu du problème. Ma fekk ko ba Thiès, du ma ko daan ko.
Yaakaar naa benn combat rek moo ko fa fekk, muy Pape Ndoye, mu am nu mu demee, mais le reste yëpp moom.
Man ku ne man instant bëgguma sax di wax si kooku. Man sama du ma kooku su du ma wax si moom di ko may buzz, amay dégg.
Est-ce que xam nga ne Thiatou Yoff mu war a bëri Youssou Ndour, avance bi dem na fa dellu.
Waaw, man nee naa la.
Waa Dakar ñi mun Laay Goote de.
Nee naa la.
Yow booy, yow laa fi gis rek nga ñeme sax naan Laay Goote léegi lii, mais amul benn mbër bu nekk Dakar génération koo xam ne tey ñeme na toog naan Laay Goote.
Waaw, léegi làmb ji ñan ñoo si gën a ës instant yi?
Ñi fi ës kay bëri na.
Dama bëgg nga tuddal ma ñaar wala ñett.
Yow xam nga ñu ës.
Non, tuddal ma ñaar wala.
Ës xam nga ko, ki nga tudd nii dafa ës, boo tax booy bàyyi ko.
Waaw, xam nga moom dafa.
Bu ko fekkee Thiès ñam na.
Moom dafa ës, mais moom dama ko tegee à bord. Général Malika, n'est-ce pas, dafa ës te ndaanaan la.
Cheikh, yow lan mooy sa da nga lan mooy sa problème quoi? Yow G nga wax de, borom Malika, général bi.
Xam nga lu ma bëgg? Man damaa bëgg a wane sama bopp si làmb. Daa am lu ma mën te daa nëbbatu.
Te général Malick nga ko bëgg wane.
Du général kese, ponkal yi laa la wax.
Non, mais comme général nga njëkk a tudd, général laay taxaw ba pare bala ñuy jàll.
Waaw, muy général Malika, général nañ dem seeti ko. Bu paree man pare naa. Mu bëgg jël combat boo xam ne dañ naan kii day rey Seex, ma ñëw confirmé waat. Man dama jàpp ne si defet laa jóge ba léegi.
Cheikh, est-ce que Daal Mamor daan Ziza boo taxee nga naan général Malick, est-ce que xam nga général Malick bu baax?
Gaynde man.
Laa la wax de.
Man bëri naa ku nekk, maag Ibrahima Ndiaye Obali bëri nañ, maag Serigne Ndiaye Fass bëri nañ, te kenn daanu ma si.
Magu kii laa la wax de, magu Bulldozer, ñoom armée, ñoom kii ah.
Déggoo ma, bëgguma sax di wax si yenn mbër yi di leen may bës kon li ma la ko waxee, mais man dama bëgg combat jànk.
Général Malick da ko bës.
Waaw, mais combat jànk laa bëgg, su bëggee na ñëw ñu bëre. Làmb kay amul loolu, làmb xale la ñu wax.
Wala lim ñëw géej waaye fii moog si Fils de Balla mu demee noonu moo tax nga jàpp ne da ngaa war a.
Non.
Laa war a abal yar bi.
Non, man bu ma sañoon du ma daan sax, du ma bëreeg instant koo xam ne man xam nga kan laa bëggoon bëreel, koo xam ne dafa tegle ay victoire. Kon man bëri na, am na combat yoo xam ne mooy combat jànk. Pam Doy seeti nañ ko, na jël combat bi, maa ngi moom ñoo bokk ñaari yoon journée, may daan muy daan, may daan muy daan.
Ok, su ma la déggee kon yow demi final nga doon def pour dem ci Pam Ndoye ñaari yoon, nga examen ñaari yoon jàll, kon fi ne nii sa xel dafa dem ci Pam Ndoye.
Waaw, léegi mën naa laa laaj. Dëgg la, dëgg laa bëgg ñu àtte. Groupe làmb yëpp ay message fu nekk la may dalee ba ay Europe. Yaag Pam Ndoye, yaag Pam Ndoye mooy combat bi. Damay laaj man ñaari combat yi ma jóge ak Pam Ndoye ñaari combat yi ma jóge, kan moo gën a méttile? Non, dama lay laaj. Pam Ndoye maa ko gën a méttile ay combat.
Non, du ma d'accord yow de, parce que Pam Ndoye ki la daan yow, ki la daan muy Abou Ndiassé, Pam Ndoye da koo daan ak manière. Non, si nañu waxtaan rek. Pam Ndoye da koo daan ak manière.
May daan 2016 la. Boobu xale laa. Léegi damaa màgg.
Bi état bi Abou Ndiassé andi keroog, d'accord, mais état bi Abou Ndiassé andi keroog Iba Mar musu ko andi ci benn lamb.
Sama combat maa ngi moom indi na état bu raw boobu, mais dama la bëgg nga déglu ma. Abou Ndiassé sax nekkul daf maa daan. Abou Ndiassé maa ko bëreloo ba mu xoox, mu am trois avertissement, xelu xale topp ma, temps bi li si des matul sax ay seconde man, mais dama gëm ne du ma ko daanee ay avertissement, dama koy duma daan ko. Maa bëreeg moom ba mu wër ma, ba mu wër ma ndomb, ma génn si wër noonu, bëreloo ko ba mu xoox. Man bi may daan victoire la passé na baas moo ma daan, mais Abou Ndiassé ku nekkul Abou Ndiassé sax mënu ma daan. Bëgguma sax di wax si moom ndax loolu passé na quoi, parce que man xoolatuma ko.
Mais lamb la ñuy wax ak logique lamb, Cheikh. Dafa am adversaire, c'est-à-dire man lamb su ma koy analyse damay bëgg ñuy taxaw ci adversaire bi nga xam si ni da ngeen ko bokk. Moom ci Abou Ndiassé mi la daan, moom da koo daan ak manière, yëkkati ba si kaw dóor ci suuf.
Waaw, jour bi muy daan Abou Ndiassé, su nekkoon man la ma daanee ko jour jël bu raw boobu. Jour boobu Mamor Fass état bi mu indi stade boobu kenn indiwu ko fa. Dañuy waxante dëgg.
Pam Ndoye du Mamor de.
Waaw, yow doo ma bàyyi. Pam Ndoye li muy def noonu moo ma gën a neex, xam nga la moo ma gën a Xam nga lu ma gën a neex si bëreeg moom?
Laa lay wax de.
Day agressé mbër, te man dama bëgg ku ñëw agressé ma. Asa dégg nga ma? Xam nga gaynde day bëgg ku ñëw pour rey ko, te gaynde bala nga xaa rey mu rey la. Asa dégg nga ma? Pam Ndoye li muy bëree moo ma neex. Xam nga moom ndaanaan la, dafa bëri jom, daa bëri fit. Li muy bëree noonu nag, xam nga lu ma bëgg bu mu nekk di jël ay paaw ak yooyu, na ñëw man ak moom ñu bëre combat jànk.
Pam Ndoye bu bëggul lu yomb dina jël taqe. Bi mu jël taqe ñëpp dañ ne taqe da koy rey. Gis nga taqe ni mu toll, gis nga ak combat bi taqe jógee diggante ak Boy Puy ñëw dóor ko mu wàcc.
Waaw, xam nga loolu moom ñoom ñaar la. Damay dégg, man du ma wax si take dara ndax xamulu ma take dara, mais Pam Ndoye mi nga xam ne tey jii.
Damaa bëgg a xam ne taqe Pam Ndoye ay champion la daan, ay ndaanaan daan Abou Ndiassé, dugg Lamsaar, duggaat Lamsaar, moom rek moo ko ñeme.
Man ay lan laa daan?
Non, ay ndaanaan, d'accord, dégg moo tax may la yow da ngaa doon yow demi final nga nekkoon.
Waaw, léegi mën naa laa leen xam nga lu ñor. Kenn du laajte ba xam ñor na. Nit ñi ñoo ko bëgg. Amateur yi liñ bëgg, Pam Ndoye mënul jaay cinq billets. Pam Ndoye mënul jaay cinq billets.
La moo tax ngay Pam Ndoye bu jógee Fass jóg, Gueule Tapée jóg, Colobane jóg, ba ci géej waaye aseg naa gi nga xam ne fi ne nii géej fi ne attention de. Non, fi ne nii xale yi moom lañ topp de. Keroog xool stade bi ni mu ko def.
Déggoo ma, stade bi lan la fa def? Pam Ndoye dafa indi sax benn kaar. Bugguma nekk di xastantew ma ak moom quoi, maa ngi jégalu sax si kàddu yi, xam nga. Mais làmb bu ñor la, ñu war a bëre, nañ bëre. Su bëreewul damay dem xooli leneen, moom mu dem xooli leneen. Neexalu ma ko si dara, tëkkuwu ma ko, parce que man samay morom dañ maa ragal. Waaw, samay morom maa ngi toog di leen xaaraale, dañ maa ragal ñoom.
Seen morom ñu la ragal.
Waaw, du ma leen tudd di leen may.
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, waaw d'accord, mais xam nga fi ne la 15 am na ñoom Pape Sarr, ah Alain, ñoom ñooy tëgg, ñoom Bour Sine ak yooyu noonu. Dañuy wax dëgg, tey lamb la, le 16 Thiatou Yoff dafay bëre, Thiatou Ngéwél dafay bëre, Boy Dakar dafay bëre, Nokia dafay bëre, Giro Seras dafay bëre, te yéen ñaar laale woon ngeen. Kii bëri dafay bëre, nu mu tuddati, Source Bus dafay bëre, Boy Jaxaaw dafay bëre, Laay Bris dafay bëre, Tek Choc dafay bëre, te ñooñu ñëpp benn génération ngeen te dimanche.
Non, am na ñoo xam ne moom ñi nga mujjee wax bokk maa ñoom génération. Waaw, ay ñoom Boursi nag yooyu maa ñoom bokk génération.
Waaw, ay boy Dakar ak yëpp buñ daanee.
La làmb du ak maas, dabante la.
Waaw, mais man xale laa, man 94 laa. Ñooñu nga tudd ñëpp ñoo ma mag. Mën naa la xaa waatal. Man ñi ma bëreel ñëpp a ma mag ci làmb, damaa bëri jom rek, xam li ma bëgg.
Léegi le 16 bu ko lay tàggale ko.
Déggoo ma? Le 16 damay ñëw stade yëngal ba mu yëngu pour ñu jox ñu combat jàng. Ñun booy nañ bëri suñu biir, wala li gën a dee nañ ko def kalaaf, nga xam ne benn booy du rëcc. Booy yi nekk di bandi bandilu si boppam, xam nga lu ñu war a bàyyi wax ji. Man lii nii sax bëgguma ko nekk di kebetu yenn kebetu yi. Dañoo war a ñun ñu jëlante suñu biir. Man soxlaw ma paa, soxla ma bëreeg mag. Dañ ma jox coow combat jànk, combat boo xam ne combat coow la, amateur yi dañ koy bëgg, nit ñi.
Léegi Cheikh, yow man Cheikh du ma la ko xàmmee, parce que yow am na ñoo xam si ne ñu ngi fi amagun combat, jógee ci ay tàkkusaan booba léegi mënuñ fee, maanaam jël bu leer amu fi. Quinze mi ngi fi, Double Moteur mi ngi fi. Non, defal nànk rek Cheikh. Nu mu tuddati ñële ba pare, ñi ma tudd ñooñu ba pare di xool ñoo xam ne ñoo am combat.
Ngir Yàlla duñ dem seeti Kewens. Kewens sax laa moom a gën a neex. Kewens nañ dem seeti ko, comme que moom am na ay combat mënul daan. Nañ dem seeti ko. Kewens kan la fi daan? Waaw, man ay ndaanaan laa fi daan. Nañ dem seeti Kewens, combat bu neex la. Buñ gis ni ñoom bëri nañu ñii rek, ñun waruñoo bëre ak ñun. Nañ dem seeti Kewens. Soxla ma paa, man nee naa dama bëgg combat boo xam dañ naan kii tey mu rey seex pour ma confirmer waat.
Mais làmb ji amuti paa de.
Am na ay paa, parce que yenn booy yi dañuy dem di bëre ak ay paa. Man woo nañ ma di ma jox ay paa.
Paa yi mooy ñan?
Parce que barki dem woo nañ ma di ma jox ay paa.
Paa yi mooy ñan? Làmb ji amul ay paa.
Nañ ma di ma wax ay waxu Mbaye Diouf, may leen bëréew ma ak paa, samay moroom laa bëgg a bëreel. Waaw, yow ñooñu.
Non, dafa ndànk, Mbaye Diouf paa la.
Waaye kooku su ma ko kooku benn dal laa dal si kaw mu dali fële. Am na loo kooku aw ma sa xolu bëreeg moom.
Yéen làmb ñi ngeen naan ay paa, saa yu ñëwee def exploit. Tidiane Faye, lu ngeen wax paa la. Tidiane Faye dafa teel a bëre, mais Tidiane Faye bi mu keroog digganteem ak Alioune Seye Junior, gis nga ni mu demee.
Asam suba ma jël ko bokkul. Xam nga am na ñoo xam ne tey jii Mbaye Diouf suñu gannaaw la. Dama ko nuyu benn jour, bu ma ko nuyoo sama yaram dafa daw. Parce que Seydina Mohamed, dama xam ne ñii bokkatuñ ci làmb. Xam nga ñun bu ñu bëggee nekk champion, faaw ñu bëreeg ay champion.
Bëreeg Mbaye Diouf, fi mu la mën a yóbbu, fi mu la mën a yóbbu, ah am na combat yoo xam ne mënul la faa yóbbu, ndax Mbaye Diouf tey champion yi nekk ci làmb yëpp bëri naa ñoom. Ba pare yéen il faut ngeen comprendre benn affaire. Tey ñoom, comme ni ngeen ko waxee, ñoom Mbaye Diouf ay fin de carrière la nekk, mais yéen xale yi il faut ngeen may leen ñoom it ñu am porte sortie bu ñu génnee, am luñ gënaal ci làmb. Maam làmb sport business la, mais ñoom il faut ngeen xam ne ñoom dañoo def ci làmb. Tey ñoom bu ñu bëriwul woon, bu fi ñoom Mbaye Diouf nekkul woon, tey yéen du ngeen ñëw. Ah, il faut ngeen comprendre jeu boobu noonu jë may.
Li nga wax dëgg la, mais man dama part man maa dul bëree teg benn mag. Man daf maa dal sama combat maag capitaine Tina, ma déglu sama ndigalu président ñuy présenté, mu ne ma kii bul ko dóor, cokkaas ko sonko, làmb ji jeex. Te man dama nekk koo xam ne dama dégg ndigal. Man maa bëggul bëreeg benn paa, nañ ma jox samay moroom combat jànk. Làmb soo bëggee dem ci kaw, faaw nga bëreeg combat yoo xam ne dañ naan kii combat risque la jël. Kon ni ma jëlee combat maag Mamor, ñu ne waroo ko woon jël, maag Ziza, ñu ne ma waroo ko woon jël, ma ñëw confirmer. Dama bëgg ñu jox ma combat yoo xam ne damay ñëw confirmer.
Waaw. Léegi ñi nga xam ne boobu léegi kenn ñemeetul jël seen avance, kenn ñemewul jël seen avance. Anti boobu léegi mi ngi fi, kenn ñemewul wax avance anti moom, kenn ñemewu koo jël.
Anti xam nga man dañ ñoo ngi ko doon xool man ak moom ay maintes fois, parewul. Sama kilifa bu paree, buñ ko seetee, man pare na, man entraînement la am.
Dakar laa.
Ma ko, mais sama kilifa bu d'accord pour ma bëreeg moom, man pare naa, parce que man nee naa la combat jàng laa bëgg, te anti ndaanaan la. Amateur yi bëgg nañ làmbam, bu bëree day neex, te ndaanaan la. Man dama bëgg di bëreeg ndaanaan, soxlaatuma ko nag quoi, mais sama président lu mu wax rek man pare naa ak sama ménageur Père Djili.
La maanaam chaque année làmb dafay am ay révélation, donc révélation yi bokk na ñi gën a confirmé muy Soo Technique numéro 2, di ko nuyu de passage, borom Kër Mbaye Fall, borom nan laa ko daanee, ah jógee si combat bu mag digganteem ak Petit Baye Fall, di ko encouragé moom Petit Baye Fall, ndax ndaanaan la. Ah, mu nekkoon làmb joo xam ne làmb xale la woon. Kii def 10 combats 10 victoires, kii def 10 combats 8 victoires 2 défaites. Keroog mu nekkoon kenn ku nekk sa 11e combat, suñu borom suturaal Soo Technique, Yàlla may ko ndam. Sa diggante ak Soo Technique.
Laay papa, bul dugg fa, kooku sama mbër la sax. Kooku man guddi gi su ma bëggee ree moom laay ci TikTok am laay dugg di ree rek. Kooku sama mbër la. Kooku moom buñ ma doon fay ay millions du ma bëree ak moom. Sama mbër la man. Maa ko bëggal sama bopp. Man maa ko bëggal sama bopp. Man moo may rey. Déggoo ma xanaa, sama mbër la laa la wax.
Askan wi fi ne ni moom mooy mbëru réew mi.
Man sama mbër la man, dama part man maa ko njëkk a fan. Waaw.
Kon Nii ci làmb soo ngi fi bàyyi daal.
Non, kooku waaw, loolu ak géejawaay. Waaw, kooku moom sama mbër la. Dama part kooku sama mbër la. Waaw, wax dëgg yàlla, guddi gi su ma bëggee am lu ma neex sax, faaw ma dugg si ay TikTok am. TikTok am bu ma romb dama koy kose téléchargé ko. Billaay wallaay taalaay.
Kon soo boole ko si benn palaam.
Déggoo ma, ba si démb si guddi moo si mujj laa la wax. Fi mu naan ki tuddee seen drapeau bi naan ko yow noo tudd, ay yàlla nga am ñaaree rek kenn xamul. Kon nga war a xam ne maa ngi koy suivre, sama mbër la kooku, maa moom bokkuñu yoon sax tamit waaw.
Ñu ngi si cappaandaw émission bi, te li may wax chaque jour, ku wax mbër mu ndaw wax jàppale, te booba léegi macha Allah, sûrement combat yi ni mu tegalee ko sax, donc xaw na métti si ñi nga xam si ñoo lay jàppale, xaw na métti si supporters yi, parce que chaque combat dañu bëgg a def flocage bu rafet, jënd billet, sañse, parce que amateur la may wax chaque jour, donc fan club yi ci wàll boobu la ñu daj, amateur yi daj loolu noonu. Tey ñu ñëw si cappaandaw li, ñu bàyyi la nga sant gërëm ñi nga xam si ne nii ñoo lay jàppale.
Waaw, di santaat yàlla bu baax, di julli si yonent bi, di sant samay ñaari waajur, sant sama maam bu baax a baax ak samay nijaay, di ñaanalaat aussi sama papa Mor Fanam fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal sama papa Bay di Sëy fa mu nekk gënal ko fi mu jugee, di ñaanal suñu yaay Tata Marème, yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan ak mboolum jullit ak suñu yaay yëpp. Di ñaanal aussi sama yaay yaa Maari Mbaw, yaa Maari maa ngi koy ñaanal yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan, moom mi nga xam ne suñu yaay la, suñu lépp la. Xam nga doomam moo yor samay biir muy Modou Guissé, di ko nuyu au passage. Mais yaa Maari suñu yaay boo xam ne dafa baax si ñun la, moo yor samay togg ak yëpp. Di nuyu sama papa Xaadim, Xaadim tapisserie. Waaw, képp kuy ut lal bu rafet ak fauteuil yu baax, ñëwal si moom. Boo ñëwee Gala Cheikh Super Jamono à côté, boo ñëwee di nga fa fekk Bamba Baye Fall bi. Di santaat yàlla bu baax a baax a baax, di nuyu géej axlu géejawaay, di nuyu sama rakk Abdou, xam nga, baax a baax a baax, di nuyu aussi soxna maam Jaara Bousso Bali assurance. Kon ni ma ko waxee sànq, ku yut assurance bu baax ñëwal fii. Boo ñëwee ba Karaf, foo laajte maam Jaara Bousso Bali assurance, ñu indi la ba palaasam. Assurance bu wóor, ko bëgg fii ngay jaar. Damay dégg di nuyu aussi, boo ko fekkul di nga fekk rakam Abdou. Kon ku bëgg assurance bu wóor rek jaar fi. Man mii sax moo ma assuré si làmb jeeg si lépp, fu may dem moo may assuré. Kon ku bëgg assurance bu wóor ñëw fi. Di nuyu aussi waa Sandaga, bépp saraxule bu nekk Sandaga ñu ngi lay nuyu. Saraxule yëpp ñu ngi leen di nuyu, dañoo jàpp si combat bi, di ko jiitalee si Youssou Saraxule, la lumière du Sénégal. Youssou daal jàppoon si combat bi bu baax a baax. Youssou Saraxule ñu ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu Bakary Trera, Bakary sama waay la, sama xarit la, sama lépp la. Di nuyu aussi Saako bu Balla Gaye 2. Saako maa ngi koy nuyu, daf may jàppale si biir, di ma jàppale si biti. Di ñaanal Saako bu baax a baax a baax, yàlla bàyyi ko fi. Saako sama waay la, sama xarit la. Di ko tamit di ko wax ne ko décourage si Balla Gaye 2. Xam nga, di ñaanal Balla Gaye 2 bu amaatee yàlla defal ko combat yi mu jëmaat, suñu borom may ko ndam yu gaaw a gaaw a gaaw. Di nuyu aussi kii Soda, kii Soda Tall, borom waruwaay sob Soda Tall, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Keroog daf ñoo woo place am, may ñu ay waaye ay affaires yu doy waar. Waaw, ñu koy nuyu bu baax a baax a baax. Xam nga, may moo teraanga bu bëri. Soda Tall, ku bëgg GPS bu wóor jaaral si moom. Soda Tall nga xam ne day dem Espagne di ñëw. Soda Tall ñu ngi koy nuyu, di nuyu ay rakam ak yëpp ak famille tout ak borom këram, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu sëriñ docteur kii sëriñ Mor, sëriñ xaw ma waay maa ngi jégalu quoi. Dafa am sama benn papa bu ma jàppale. Waaw, maa ngi sant ak lu géejawaay daal. Xam nga, di nuyu sama papa président bu baax a baax a baax. Xam nga, sama papa président maa ngi koy nuyu. Di nuyu aussi Pape Fall, Pape Mama bu Balla Gaye 2. Pape Mama daa jàpp si combat bu baax a baax. Mout Faye aw ma fayam, Mout Faye daf si jàpp bu baax a baax a baax. Mout Faye jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax. Na ko géejawaay gën a bàyyiwaat xel parce que mu ngi jàppale jeunesse yi. Xam nga, mu ngi ñuy jàppale bu baax si tous les côtés. Adama Rem jàpp na si combat bi bu baax a baax a baax a baax. Di nuyu waa Italie, su mel ni Super Jamono dafa ma jàppale bu baax a baax. Sama turandoo, sama xarit Malick Mbaye, aw ma fayam. Super Jamono aw ma fayam. Di nuyu sama tata Oumy, jàpp na si combat bi bu baax a baax. Tata Oumy aw ma fayam. Di nuyu sama mag, sama papa Buuba aussi, daf maa jàppale bu baax a baax. Combat bi daf si jàpp bu baax, jox ma xaalis bu bëri, di taal oto moom ak sama papa Pam Ndiaye. Fu ma dem ñoo may yóbbu. Kon Buuba aw ma fayam ak si may ko gudd fan.
Di nuyu aussi papa Baara, di nuyu sama bàjjen yi, ñoom bàjjen Fatou Ngom, ñoom bàjjen Ndioro, ñoom bàjjen Xaar, sama bàjjen Xaar maa ngi koy nuyu, waa Kër Massar, bàjjen Musli, xam nga. Di nuyu sama papa Abu bu baax a baax a baax, sama papa Abu aw ma fayam. Di nuyu soxnaam mama Astu, mama Astu Diallo, aw ma fayam. Di nuyu Demba Séri Biti aussi. May dégg ahlu Géejawaay, képp ku jàppale Cheikh Super Diamono maa ngi lay nuyu. Di nuyu waa Massa Ndiarème, waa Café ga, ñoom Laay, xam nga, ñoom Papa Café, xam nga, dawalkatu sareet yi, waa Ali Kor, ñoom ñëpp maa ngi leen di nuyu. Abu Café maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Combat bi mu jege see daa ñëw may ma xaalis bu bëri, xam nga, ñoom Baata, ñoom Ela, ñoom Seka Jo boy, ñoom Pam Malick, aw ma seen fay, ñoom Laay Gunaas, Ousseynou, Ousseynou aw ma fayam, barki alxuraanu karim. Ousseynou sama mag, xam ne tey jii moo takk sama rakk, aw ma fayam, daf may jàppale si tous les côtés. Nuyu tamit sama rakk Mama Ndiaye, daf may jàppale bu baax a baax. Combat bi mu desee 2 jours, xaalis bu bëri la jël jox ma sama rakk Mama Ndiaye, aw ma fayam. Di nuyu sama sëriñ yi may ñaanal, sama yaay aji, aw ma fayam, maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, may ko gudd fan. Di nuyu aussi sëñ Souleymane Guèye, sëñ Souleymane Guèye bu Thiénaba ak Louga. Sëñ Souleymane Guèye, combat bi daf si jàpp bu baax a baax, mi nga xam ne day nekk diggante Thiénaba ak Louga. Di nuyu aussi sëñ Babacar bu Thiénaba, sëñ Babacar bu Thiénaba, sëñ Babacar Seck wili wili borom wilaya, sëñ Babacar nga xam ne day nekk Thiénaba, di nekk Pikine, di nekk Cambérène. Sëñ Babacar maa ngi koy nuyu bu baax a baax, ñoom ñëpp dañuy jàppale bu baax a baax a baax. Di nuyu borom daaru, borom daaru aw ma fayam, borom daaru daf may jàppale si tous les côtés, di jël moyen am di ko def si man. Di nuyu saa Touba, di nuyu waa Touba yëpp, di nuyu saa Touba, daf may jàppale bu baax a baax a baax. Saa Touba aw ma fayam, sama mag la, sama papa la, sama lépp la. Di nuyu Pape Mboro, Pape Mboro maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Di nuyu waa écurie Mor Fadam ñëpp, mbër yi am combat écurie ba, yàlla na leen Yàlla may ndam, ak Géejawaay ak lu Géejawaay, bépp mbër bu si am combat yàlla na ko Yàlla may ndam. Di nuyu samay entraîneur Amady, aw ma fayam, keroog daf maa taxaw, daf maa taxaw si entraîneur, taxaw ma si mag. Amady aw ma fayam. Père Maawa aw ma fayam, daf may jàppale di ma conseiller. Père Gora Fall aussi aw ma fayam. Père Ngaylum aw ma fayam, damay dégg. Père Maawa aw ma fayam, ak Père Baye Dame Gueye, papa yi Sakho Dior, aw ma fayam. Sama papa Sakho Dior, combat bi xaalis bu bëri la ma may, papa sama père, sama xarit Sakho Dior numéro 2. Di nuyu aussi jabaram Khady Pambaay numéro 2, may na ma xaalis bu bëree bëri bëri. Sama mag guy gi xaalis bu bëri la ma may, di ko ñaanal combat moog Reug Reug, yàlla na ko Yàlla may ndam bu gaaw. Guy gi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu gaaw. Bébé guy gi maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam. Youssou Ndour maa ngi koy ñaanal Yàlla may ko ndam bu gaaw, incha Allah, si kàttanu Yàlla. Géejawaay képp ku fi am combat maa ngi lay ñaanal Yàlla may la ndam. Buuse sama mag, sama xarit, combat bi xaalis bu bëri la ma may, dafa tawat, mais dafa tawat ba pare yónnee ma xaalis bu bëri, ne ma damaa feebar, mais lii maa la ko yónnee. Buuse xaalis bu bëri la ma yónnee si combat bi, maa ngi koy sant bu baax di ko gërëm. Di nuyu soxnaam aussi, damay dégg. Di nuyu tamit, xam nga, sama jigéen ñi, ñoom Rokaya, ñoom Yaasin, ñoom Njole, awma seen fay. Ñoom Rokaya, ñoom Yaasin, waa ñoom Ami Fay. Combat bi mu desee 2 jours, jigéen ñi dañoo ñëw dajale xaalis bu bëri ñëw jox ma ko. Kon ñooñu awma seen fay. Ñoom Marème Soda, sama waa koñ, jigéen ñi fan ci club bi, bàyyiwuma kenn. Xam nga, di nuyu sëñ son Ibu, son Ibu docteur, son Ibu Ndiaye, son Ibu Ndiaye docteur. Combat bi mu desee 2 jours lañ ko woo, mu may ñu xaalis bu bëri. Son Ibu Ndiaye docteur, son Ibu, sëñ son Ibu Ndiaye, sëñ son Ibu Ndiaye, aw ma fayam, mi nga xam ne mu ngi bokk ci parti Laye Wade, borom baax la, parce que dafa yombul politicien nga woo ko kar mu jël la. Combat bi desee 2 jours dañ ko woo, mu jël ñu, accueillir ñu, may ñu xaalis bu bëri. Sëñ son Ibu Ndiaye maa ngi koy ñaanal Yàlla bàyyi ko fi, li mu bëgg suñu borom defal ko ko. Sëñ son Ibu Ndiaye docteur, maa ngi koy ñaanal ak mboolum jullit. Di nuyu waa Géejawaay ak lu Géejawaay, maa ngi leen nuyu. Di nuyu waa Joal, waa Joal maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Ñëpp ki ma, ñëpp ñi ma doon ñaanal ñi nekk Joal, maa ngi leen nuyu. Di woo, di nuyu Père Claude, Père Claude aw ma fayam, barki alxuraan, moo ma booleeg ay ñaankat Joal ñu ñaanal ma ba suñu borom may ma ndam. Di nuyu ay rakkam, ñoom mama, xam nga, di nuyu ñoom Lorraine, xam nga, di nuyu aussi Clément, ñoom ñëpp aw ma seen fay. Ñoom Akim, xam nga, aw ma seen fay. Akim aw ma fayam. Di nuyu tamit Kiné, aw ma fayam, xam nga, Kiné ak maire yi foofu, sama maire yi nekk foofu yëpp, waa Joal ñëpp di ma doon ñaanal daal, maa ngi leen di nuyu, di leen sant, di leen gërëm. Ak lu Géejawaay tamit bàyyi ma leen. Di nuyu tamit Xaali Seck borom Sandaga. Xaali maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Xaali aw ma fayam, maa ngi koy nuyu, daf may jàppale, sama mag la, sama xarit la. Ak lu Géejawaay bàyyiwuma kenn, ku ma limul jàppal ne damaa juum, waaw.
Noonu SBT Média la, seen émission seeti mbër. Ñu seet woon ki nga xam ne moom mooy Cheikh Super Diamono, ginnaaw ba mu jógee ci ndam lu am solo digganteem ak Ziza. Ah, dégg ngeen adversaire yi mu fi wax, dégg nga ñi mu fi bàyyi ci làmb, Géeja la fi bàyyi ak Zoo Technique. Ah, du samay wax nag, waxi Cheikh la. Li tax nag ba tey moog Zoo Technique, waaye xaar doxul jàmm, xam naa làmb la ci kanam incha Allahu taala. Dégg ngeen adversaire yi mu wax, ku si mel laa goote, ah, pare na pour recevoir ko fii Dakar, waaye pare na pour dem Thiès bu ñu ko fayee xaalis. Dégg ma.
Dama koy may chance de, bëriwuma bugg soxla ma ko sax. Promoteur moo ñu woo, bëggoon combat bi rek, mais man dama koy may chance.
Léegi nag combat bi mu wax nga xam ne fa la teg bakkanam mooy diggante Pam Ndoye, ndax nee na bëleel na ko ñaari yoon demi final. Wala général bu Malick.
Jànk waaw.
Du samay wax nag say.
Samay wax la, ragaluma ko. Pam Ndoye, général laay goote kawens nañ ñëw ñu bëre, soxla ma paa.
Loo yóbbante G?
G dama koy wax man, xam nga la moo tax mu neex ma, dafa ñeme entraînement, ndaanaan la, dañuy daje dinde man ak moom, mu nekk champion. Dafa nekk champion, nekk der, moo tax ma bëgg a bëreeg moom. Te bu simeekoo ñu ne kii indi na état, man damay bëgg loolu sama làmb. Moo tax Mamor bi mu simeekoo damaa kontaan, Ziza keroog bi mu simeekoo damaa kontaan, parce que damaa xam ne ñii bu ma leen daanee dañu xam ne man ndaanaan laa daan. Man damay bëgg loolu ci làmb. Waaw, di leen nuyu yow bu baax a baax, yow nga xam ne samay.
Jërëjëf, mu ngi noonu, SBT Média la, ah, dig daje ak beneen champion ak beneen daanaan.